Asu Sarr gisamu Wave bi. Waaye en tout cas sa yéene ci ñun rëy na, nee na Wave nañu 10 000. Waaye Asu doom baay, gisaguma message bi. Soo demee, soo koy daggee, combat bi direct la lay jox. Waaye da ngay jëlaale pour am daal moo gën a wóor. Modou Kara lu mag di jaxaw dafa daan woon. Waaw, final tey samedi le 7 février 2026, lamb Mbellacadiao la, Mbellacadiao commune. Eh, Babacar Tine Brosse, combat ba ay seconde la. Brosse comprendul. Babacar Tine Ndondol daana Brosse El Bandit ay seconde la. Babacar comprendul. Ab dafa soufflé, mu sàcc tànk ba ca suuf, ndeysaan. Waaye en tout cas ñu ngi ziar waa Mbellacadiao, ndeysaan, rawat na sama jigéen Seynabou Diouf, Siga Diouf, jàmbaar ak waa kër gi yëpp, ndeysaan. Ñu ngi leen ziar, leen magal, leen jox seen wàccuwaay, di leen di kontaane, naan leen ñëw nañ, ngeen dalal ñu, teral ñu.